Bi seen Rafa Jus ak see ba léegi di 100% naturel, coono moom jeex na fi, ndaxte Rafa Jus 100% naturel amul benn colorant, amul it benn additif artificiel. Li ngeen di faral di gis yenn xeetu jus yi mu koy taaral ak di koy yàggal. Dama ni mbokk yi, Rafa Jus dafa wuyu turam, amul benn substance, dafa doon jus conditionné, léppam di fruit 100% fruit naturel lay doon. Loo ci mën ci bëgg mu doon xeetu fruit, am na buy, am na bisaab, am na tamarin, ñu gën koo xam si Dakar, am na gingembre, ñu gën ko ràññee si jingeer, ak lépp lu ngeen bëgg si fruit si liggéey bu mucc ayib. Mbokk yi, ne woon naa la Rafa Jus amul arôme artificiel, amul colorant, kenn yokk si suukar ba doo ko mën a naan. Dafa doon lu équilibré, boole ceeg nag liggéey bi set na, sell na, ndaxte Rafa Jus lépp la respecté. Mbokk mi toog jeex na, lépp loo ci bëgg si quantité, mu doon bouteille 1 litre wala xaaj bi wala sax bouteille bi gën a ndaw, mu doon da nga nekk si épicerie, ñu yor mboolem magasin, bu dee da ngeen bëgg en gros, demi gros, di def détaillant wala sax ngeen di jënd sur commande, Rafa Jus 100% naturel yembal na lépp. Fu ngeen dem fekk ko si Touba. Bu ngeen amee màggal, gàmmu, xew-xew bu mënti doon, mën ngeen woote si 77 433 39 39 wala si 77 781 64 17. Ak Rafa Jus, coono jeex na bis ni ki tey.
Amuñu fenn, dégguñu fenn ku nuru Bamba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV, moo xam fu ngeen ko mën a amee, Facebook wala YouTube wala WhatsApp wala bépp jumtukaay bu ngeen ko mën a amee rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu defal jàmm. Jiital ci ñëw beeg siyaara bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér, ba màggale ay naalam ci lislaam te ñaan ko ak moom. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko defal. Dellusiwaat nañ seen jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen di jaar-jaar yi mag ñu baax ñi. Tey jii ñu tànn naa leen kenn ci mag ñooñu, koo xam ne lislaam du ko fàtte, waaye rawatina yoonu murit. Kooku mooy Serigne Abu Madiana Souhaïbou, di Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu. Serigne Souhaïbou doon jëmm joo xam ne ak dundam, bu ñu ko bëggee fàttaliku, dañ cey jël lu yem rek, ndax jëmm la joo xam ne bi mu ganee àddina ba ni ñu ko mujjee gis, lépp ci lislaam la tege woon, waaye ci liggéeyu Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu. Bu ñu waxee Serigne Souhaïbou, xel yëpp danañ dem ci Mbàkke, waaye xel yëpp dañ dem ci Njaxate, nga xam ne lu jiitu woon yoonu murid di ñëw, askanam woowu nga xam ne ci la way juróom wu jigéen bokk, di soxna Mariama Jaxate, askan la woo xam ne wu ñu xamoon la ci bari xam-xam, wu ñu xamoon la ci ngor, wu ñu xamoon la ca diine. Doy na sëkk bu ñu tuddee maam Xaadima Jaxate Kala mi nga xam ne ci askan woowu la bokk, wala nga tudd Sëriñ Muudu Asta Jaxate moomu nga xam ne moom itam boroom xam-xam la woon. Kon da nga yëg ne Sëriñ Souhaïbou ñaari wàllam yépp wàllu xam-xam la, waaye wàllu ngor la, waaye wàllu ñu jeex tàkk ci diine la. Sëriñ Souhaïbou, xam ngeen ne mi ngi gane àddina ci ginnaaw ñibbisi sëriñ bi ci tukkeem bi nga xam ne moom la defoon. Ci ginnaaw bi sëriñ bi ñibbisee ci atum 1902, 1903 mu dem Mauritanie, 1907 sëriñ bi daal di dem Ceen Jolof, 1912 mu daal di ñëw Njaaréem. Xam ngeen ne bi mu ñëwee Njaaréem ba mu am ab diir, ci jamono yooyu nga xam ne ñoo ngi liggéey jumaa yi Njaaréem, ci la Sëriñ Souhaïbou gane àddina, mu war a tolloog atum 1917. Kon Sëriñ Souhaïbou ci mujjantalu sëriñ bi, ci atam yu mujj ci la gane àddina, ci dëkk bu sell bu barkeel, di pàkk boo xam ne sëriñ bi wax na ne borom bi subhanahu wa taala moo ko ko jagleeloon. Xam ngeen ne loolu mi nga am ci atum xaama alsachin, di atum 1335 Ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Way juróom bu góor kenn duutu ko wax fii, ndax ñëpp xam nañ ko ci àddina, Cheikhul Xadim ibnu Muhammad ibnu Muhammad mi nga xam ne Maam Maaram Mbàkke mooy maamam, ndax Maam Mor Anta Sali, Maam Balla, Maam Balla, Maam Maaram Mbàkke. Sëriñ Sohaybu Mbàkke radiyallahu anhu gane àddina ci dëkk bu sell boobu di Njaaréem. Waaye xam ngeen ne bi mu matee dal jàng, comme fi sëriñ bi jaarale woon ay magam ya ko jiitu woon, foofa la ko jaarale, te mooy dalal ko jàngum alquran ci loxol boppam. Gannaaw bi mu ko dalalee nag, mu daal di koy yëkkati jox ko nijaayam sëriñ Amsatu Jaxate. Sëriñ Amsatu moomu moo ko yóbbu ci sëriñ Alsaan Jaxate, mu nekk fa di fa jàng alquran ba mokkal ko. Ginnaaw bi nga xamante ni mokkal na alquran, daal di bind kaamil, mbind moo xam ne mu mucc ayib la. Waaye xam ngeen ne jamono boobu fekk na sëriñ bi dem wuy ji boroomam subhanahu wa taala. Sëriñ Sohaybu Mbàkke radiyallahu anhu, bi muy mokkal alquran di bind kaamil, mu daal di ñëwaat ci nijaayam sëriñ Amsatu, mu daal di koy jël moom ak magam di aqun saqiiq ci moom, sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak sëriñ Saalihu ak sëriñ Abdou Samad. Mu boole leen ñoom ñëpp, daal di leen di teg ci loxool magam, sëriñam, waaye mën ngaa wax ne sax wayjur ci moom, di Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikhul Khadim. Sëriñ Moustapha, Cheikh Mouhamadul Moustapha da leen a doomoo woon lool, ndax mën ngaa wax ne wayjur la ci ñoom, ndax taawam moo leen mag. Waaye dafa mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha ni mu leen yore woon sax moo gënoon a fés ni mu yore njabootu boppam. Kon da nga yëg ne njabootu Cheikhul Khadim ñëpp benn lañ, ndax lam leen magoon ci at lépp teewul da leen doon xoole jëmmam. Loolu moo tax mu jëloon leen moom ak sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Sohaybu, sëriñ Saaliw, sëriñ Abdou Samad, daal di leen di yóbbu ci dëkkam bii nga xam ne mooy Tindodi. Ba mu leen yóbbu foofa nag, continuer taxawu leen ci njàngum xam-xam, daal di leen di jox borom xam-xam bu mag di sëriñ Muxtaar Jeng Guyaar. Ñu nekk fa di fa jàng xam-xam ba géeju lool. Waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha daal di leen di indiwaat fii ci dëkk bu sell bi di Touba al Maarusa, daal di leen di jox nag borom xam-xam boo xam ne bu sell la, koo xam ne ñëpp xam nañ ko, nekkoon jaamukatub Yàlla, nekkoon koo xam ne zahid la, di aalimu kullu fannin, waaye nekkoon ku ragal Yàlla, ku dëddu àddina, di imaamul akbar, di sëriñ Abibu Mbàkke radiyallahu anhu. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Sëriñ Abu moom nga xam ne moo nekkoon imaamu jumaay Tuuba, nekkoon borom xam-xam, waaye nekkoon koo xam ne ku géeju la woon, jàngal sëriñ Sohaybu mboolem fànni xam-xam, waaye jàngal ko sëriñ Saaliw, sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Abdou Samad ak mag ñu baree bari. Waaye xam ngeen ne ci loxoom ca la sëriñ Sohaybu Mbàkke radiyallahu anhu nekkoon di fa jàng xam-xam ba géeju lool ci loxol sëriñ Abibu Mbàkke radiyallahu anhu. Waaye mu nekk fa nag, nekk fa ak njàmbaar, bëgg xam-xam lool, ba Yàlla dogal Yàlla may ko ca lam ca bëggoon, te mooy mu géeju ca, xam ca la ko ca doy. Loolu tax na sëriñ Souhaïbou Mbàkke radiyallahu anhu, ginnaaw bi nga xamante ni jóge na ci imaam sëriñ Abibu Mbàkke, mu fees dell ci xam-xam, ba tax na taalif na yu bari. Moo tax sax li ëpp ci ñenn ñi dañuy jàpp ne sëriñ Souhaïbou benn téere rek la taalif, muy Qurratul Ayni. Fekk na taalif na ay téere yu baree baree bari, te loolu la koy wareel mooy géeju ci xam-xam. Ndax ku ne xam na ne nit mën naa am xam-xam sax te du mën a bind, ndax bind moom dimension bu kawe la, rawatina bind ci xam-xam. Sëriñ Souhaïbou bind na ci aadaabu tilaawatul Qur'an, muy teggin yi nga xam ne nit ki war na koo làmboo su bëggee jàng alquranul karim. Waaye bind na tamit usulu tasawuf. Usulu tasawuf mooy bànqaas yi nga xam ne boo bëggoon a xam fan la tasawuf bàyyi koo, wala nga bëgg a layal tasawuf, wala ci li nga nekk nga xam ko, Sëriñ Souhaïbou Mbàkke radiyallahu anhu bind na ko. Waaye Qurratul Ayni bi nga xam ne ay njëriñ yu baree baree bari la ca lëm, waaye xam la ca lu bari ci fiq, xam la ca ni ñuy war a taxaw ci ñu lislaam, waaye jàngale fa tamit li nga xam ne yenn la ci fardul ayni ak fardul kifaaya yi nga xam ne mënut a ñàkk ci dunduk jaam bi. Waaye xam ngeen ne Sëriñ Souhaïbou def na ay wasaaya yu baree bari, te mooy ay ndénkaane. Loolu nag la muy tegtale rek mooy koo xam ne Dafa amoon yéene ju rëy ci jullit ñi. Nga xam ne daal boo doon misaal Sëriñ Souhaïbou ci jamonoom, da ngay mën a wax ne dafa mel ne ka zuyóoti zamanihi, day mel ne ki imaamu Suyuti ci jamonoom. Ngir lan? Jëmm ju bëgg xam-xam, waaye jëmm joo xamante ne nii xam-xam bi mu bëgg daf ko daan jëfe lool, waaye doonoon koo xam ne ay benn benn baatam yim daan wax, ñim daan yar, muy ay xikam yoo xam ne dañ ci daan mën a jariñu, mu mel ne ki Luqmaanul Hakim ci jamonoom. Waaye mën a jaamu Yàlla lool, bëgg tasawuf lool, ba mel ne imaamu Junayd yi ci jamonoom. Waaye mu mel ne ki nag na mu fonke woon sariya, na mu fonke woon fiq, dafa meloon ne ki imaamu Malik ci jamonoom. Mu mel ne boo boole yi yëpp nag, lim ko dajalee mu nuru ci way juróom Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu. Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu nekkoon koo xam ne sëriñ bi moo ko tarbiyal boppam, ndax wax naa la ne la 10 atam yu teg tuuti sëriñ bi daal di ñibbi aljana, waaye fekk na lu jiit loolu sëriñ Amsatu daan na ko andi ci sëriñ bi. Te boobu sëriñ bi am na bis boo xam ne bi mu ñëwee, sëriñ bi daf koo ataayal. Bi mu ko ataayalee ba noppi ne ko: "Ndax xam nga lu ma ci jublu?" Mu ne teg. Sëriñ Amsatu daal koy tontul ne ko: "Ah, xanaa nga baaxe ko ko rek." Sëriñ bi ne ko: "Damaa bëgg nga fonk Alquranul Karim, waaye damaa bëgg nga doon koo xam ne ku xam tiraanga ngay doon." Ku ne xam na ne Sëriñ Souhaïbou xam na tiraanga, waaye tamit ku ne xam na ne Sëriñ Souhaïbou ku fonkoon Alquranul Karim la. Loolu tax na taalibe yim daan yar ci këram, amul kenn ci ñoom koo xam ne daf la daan bàyyi ngay toog te doo def dara, wala mu lay bàyyi ngay wër rek. Nga xam ne dañ daan wax ne képp koo xam ne bëggoo sëriñ bi wool di la def loo dara, boo ko rombee faw da ngay yor yorlu ab téere, mbaa nga yor yorlu kurus, mbaa nga yor yorlu benn jumtukaay boo xam ne liggéey la, ndax daawul nangu kuy neenal waxtoom, daawul nangu tamit kuy toog te doo tudd Yàlla. Xam ngeen ne loolu dafay wane melokaan wi nga xam ne Cheikhul Xadim moom la doon tagge gaañu baax ñi, di wax ne ñoom day baaxoo fudulan bi zikrillahi xaaliqihim fa nawmu fi layli baahu bil munajaati. Ne ñoom ay nit lañ yoo xam ne dañoo jaay caaxaan jënde ko tudd Yàlla mi leen bind. Ñoom daal nelaw guddi gi, maanaam dañ koo jaay jënde ko déeyaale ak seen boroom subhaanahu wa taala. Ñoom daal tajful madaajiha fii laylin junubuhumu naazina zalma wa layla bil busaaraati. Ñoom daal seen wet ya dañ ko wàcc ci seen kaw lal ya, waaye nee na guddi ga bu demee ba lëndëm, dañuy wan ginnaaw soxna ya nga xam ne taaru nañ ba mel ne Zalma ak Layla. Arab yi ñoo baaxoo bu ñu daan tagg jigéen ju mel nam war a mel, ñu tudde ko Layla wala Salma, wax ci ay melokaan yoo xam ne yu yéeme lay doon. Maanaa daf laa bëgg a wax rek ne ñoom jigéen lum jongoma jongoma ak lum neex a neex a xool, xool Yàllaa leen koy gënal. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne bu ñu masaana taaru ñoom jigéen ña ba mel nañ war a mel, génn wut si leen, nee na gaa ñu baax ñoom dañ naan wëlbét daal di jublu seen borom subhaanahu wa taala. Fa aysuma barasat layla bi bahjatiha xanha tawallaw ila mawla bi taati. Nee na bu ñu leen masaana jublu kat, dañuy wane ginnaaw jublu seen borom, waaye fas yéene topp seen borom subhaanahu wa taala. Yanzawna layla wa suuda fi qiyaamihimu mustanisina bi askaarin wa ayatin. Nee na waxtu woo xam ne jug nañ nag, dañuy dem taxaw fas yéene jaamu seen borom subhaanahu wa taala. Nee na bu ñuy jaamu Yàlla, ca waxtu wa ñuy jaamu seen borom nag, nee na dañuy fàtte di tudd soxna yooyu, waaye nee na lañ koy jënde mooy tudd Yàlla mi nga xam ne moo leen bind. Waaye nee na seen wax yépp mooy tudd borom bi subhaanahu wa taala. Kon gaa yooyu mooy ñi nga xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu tagg na leen, wax ne nit ñu baax ñi fii la ñu nekkoon. Hadisuhum zikru muxnin naafihin zamadin la zikru hindin wa lubna fil maqalaati. Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu doonoon koo xam ne fa magam yu baax ya nekkoon, foofa la nekkoon, te mooy samp ay daara ngir yare, waaye tarbiya. Loolu xam ngeen ne mi ngi ko teel a def ci ay atam yu ndaw. Loolu moo tax sax Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikhul Qadim wax nañ ne bi muy wuy ji boroom subhaanahu wa taala, fekkoon na Sëriñ Souhaïbou nekkoon ci benn daaraam. Waaye bi mu ñëwee, loolu daf ko def aal ci atum 1945, mu ne lii dey dana tax duutuma génnati Touba mukk. Noonu la nekkee Touba, génnaatu ko ba bi mu wuyjee boroomam subhaanahu wa taala. Sëriñ Souhaïbou nekkoon koo xam ne ku bëggoon xam-xam la. Wax naa la léegi ne la sëriñ bee ko dalal këram gi nga xam ne moo nekk Daarul Quddus ci jamonoy sëriñ bi, nga xam ne fi la sëriñ bi dalale jàng Cheikh Mouhamadul Moustapha, dalale fa jàng Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëriñ Omar Fall Mbacke ak mag ñu baree bari. Naar yu bari daan ko fa fekk bañ tudde woon ko Daaru Naar. Xam ngeen ne foofu Sëriñ Souhaïbou fa la nekkoon, samp fa daaraam.
Waaye daara ji bi mu ko sampee nag, mi ngi ko tàmbalee ci boppam, tàmbalee ko ci njabootu boppam, di leen jàngal ba ñenn ci njabootu sëriñ bi gis ko, xam ne kii ku bëgg alquran la, ñu yëkkati seen njaboot jox ko. Loolu noonu la demee ba seex yu baree bari ñoom itam yëkkati seen njaboot jox ko, taalibe yu mag yi ñu baree bari yëkkati seen njaboot jox ko. Xam ngeen ne loolu taxoon na mu taqoo woon ak sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu, ginnaaw bi nga xamante ne ni ñoo bokk lépp, waaye nag dañoo bokkaat ab jubluwaay, muy bokk bëgg alquran, waaye bokk tamit Yàlla xiir leen ci di defar ay ndaw. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nekkoon koo xam ne jàmbaar la woon lool, nekkoon ku amoonuk laaya biir ci taalibe yi, waaye nekkoon koo xam ne ku dëddu àddina la, nekkoon jaamukatub Yàlla, nekkoon koo xam ne ab muñaakoon la woon, waaye nekkoon koo xam ne ku daan sant la, waaye nekkoon koo xam ne ku daan daw xoy-xoyu àddina la. Loolu mi ngi tekki rek la sëriñ bi doon tàgg nit ku baax nam war a mel, te mooy wa suhdu fi kulli faanin baxdahu waraun maa tawakkuli sabrun kulla zaati. Xam ngeen ne tawakkul te mooy wàkkirlu ci Yàlla, yonent sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko ay yooni yoon. Nit bu fekkente ne mi ngi wàkkirlu ci Yàlla, daf koy puus may ko mu mën a jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Boo demee ci Minhajul Abidin bi Imaamu Xazali ma ngi ko fay wax, mu ne bokk na ci wàkkirlu ci Yàlla lu am solo la, waaye nag bul toog di faste say loxo, ndax hadis ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne su kenn ci yéen doon wàkkiirlu comme ni njanaaw di wàkkiirloo, nga xam ne moom taqdu ximaasan wa taruhu bitaanan, bu xëyee di génn am tàggam day xiif, waaye buy dellusiwaat ci këram day regg. Mu ne bu fekkoonte ne yéen a ngi def noonu njanaaw yi di def, nee na kenn ci yéen du xiif, waaye kenn ci yéen du bëgg dara te amu ko. Loolu moo tax Sayxul Xadiim benn mbokk ba mu ñëwee ci moom ne ko dama am yitte, dama am yitte rek la ko wax. Sëriñ bi ne ko yitte de ñaar la. Ah, mu ne ko waxaguma la de. Mu ne ko yitte ñaar la, benn muy sa yitte àddina wala yitte àllaaxira. Yitte àddina nag xamuñu bu ci liggéey munta faj, waaye yitte àllaaxira xamuñu bu ci jaamu Yàlla munta faj. Moo tax sëriñ Souhaïbou bu nekkoon koo xam ne ku amoon yitte ci suñu borom la, nekkoon ab ku mën a tawakkul, nekkoon ab muñkat ci waxtu wu nekk, waaye nekkoon koo xam ne ku daan nangu dogalu borom bi subhanahu wa taala, waaye doonoon koo xam ne daan na wattandiku loolu baree bari taalibe yi nekk ci moom ñu bañ a def sariya. Am na benn taalibe bu mag boo xam ne wax na ne sax benn bis dongo yi ñu ngi koy jëwee ne ah moom day luñ jëf rek mu daal di wax ne wattandiku leen ko ndax sawara. Mu ne waaw, ndax dama leen yéene lu baax rek, ndax sawara kat damaa xam ne moom ma ko, te bu ma ko moomoon kenn ci yéen du fa dugg, comme moom ma ko nag la borom wax ne bu ko def faaw ma tere leen ko. Kon loolu ma ngay tegtale ba tey la sëriñ bi doon wax ne wal kullu min jumlatin saadaati sooru tabin yakfil muridina maridan saa xawaayaati. Nee na kenn ku nekk ci ñoom taalibe yooyu, ci ñoom sëriñ yooyu, day fegal taalibeem lépp loo xam ne mbewte la, fegal ko lépp loo xam ne bu ca jaaree mën na koo daldi dugal sawara, wal hiyaas billah. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke wax naa la léegi ne la ku sàmm la woon, daan na wax ne sàmm gii nga xam ne kilifa war na koo sàmm, na ko tàmbalee ci njabootu boppam, teg ko ci képp koo xam ne moom la yilif. Te loolu mooy alquran: qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaas wal xijaara. Abu Dujaana ab sahaabiyu la, moo ma sa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba wax nañ ne gëmagul. Ñu dem ba mu yàgg, Abu Dujaana dal di mar, ne ko ah yow ko da ngaa wax ne ab yonantu nga te damaa bëgg a naan, teg maa indil ndox. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ba ci xeer wële, soo àggee nga ne ko yonantu bi Yàlla bi nee na nga may ko ndox. Abu Dujaana bi mu àggee ci xeer wi dane ko kee deey nee naay ab yonantu la, nee na nga may ko ndox, mel ne kuy weddiwaale wax yonantu bi. Ba mu waxee loolu, doj bi da koo fay nuyoo ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah, ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Maa ngi lay nuyu te la yëgal ne kee la yónni ci man day maa ngi seede na ab yonantu la. Ne ko man day aw doj laa woo xam ne amoon naa ndox, waaye léegi amatuma ndox. Mu ne ko loola xañ ndox? Mu ne ko keroog bi borom bi wàccee aayab qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha naasu wal xijaara, Yàlla daldi wàcc aaya wax ne yéen ñi gëm Yàlla na ngeen wattandiku sawara te wattandil ko seen njaboot, sawara wa nga xam ne bu ëllëgee lay mattam mooy doon doomu aadama ak ay xeer. Ba ma yëgee ne xeer day dugg sawara nag, ca laa jooy ba daal di jeexal. Kooku mooy Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu, ku daan wattandikuloo njabootam la, waaye doonoon koo xam ne ku xamoon suñu borom la subhaanahu wa taala, ku mënoon a def ak ñëpp la, rawatina ñi nga xam ne ay jaamukatu Yàlla lañu woon. Sëriñ Souhaïbou Mbacké, xam ngeen ne mi ngi tànn dëkkaale ji ak boroomam ci atum 1991 ci Touba al Maarusa. Ñu denc ko ci péncam mi nga xam ne wax naa la ne la Serigne Touba fa la nekkoon. Waaye ànd ak loolu lépp nag ci teewaayu kilifa yoo xam ne yu bari la. Waaye Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu, moom ak xaritam ba Moom ak ki nga xam ne mën ngaa wax ne sëriñam la ci moom, di wayjur ci moom, di Sëriñ Abibu Mbàkke radiyallahu anhu, ni leen Yàlla boole woon ci àddina noonu, Borom bi subhaanahu wa taala boolewaat leen. Sëriñ Souhaïbou dal di dem ci yërmande boroomam ci weeru koor, ci bisu guddik laylatul xadri. Xam ngeen ne loolu dafay tegtale kiimaan, ndax laylatul xadri moom li ci Borom bi subhaanahu wa taala wax doy na sëkk. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, barkeel mboolem njabootam yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi ak ay sëtam ak mboolem taalibe yi. Niñ ko waxe woon ci tàmbali bi, jëmm la joo xam ne waxtaane ko mënuñu ko waxtaane ci ay minute. Kon nag dañ ci doon barkeelu rek, jël ci loo xam ne mën nañ cee jëriñu lenn ci ay jikkoom. Lu jub ñu sant ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, lu dëng ki ko doon jéem la. Seen mbokk taalibe Modou Kara Lo Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bi seen Rafa Jus ak ba léegi di 100% naturel, coono moom jeex na fi, ndaxte Rafa Jus 100% naturel amul benn colorant, amul it benn additif artificiel. Li ngeen di faral di gis yenn xeetu jus yi mu koy taaral ak di koy yàggal. Dama ni mbokk yi, Rafa Jus dafa wuyu turam, amul benn substance, dafa doon jus conditionné, léppam di fruit 100% fruit naturel lay doon. Loo ci mën ci bëgg mu doon xeetu fruit, am na buy, am na bisaab, am na tamarin, ñu gën koo xam si Dakar, am na gingembre, ñu gën ko ràññee si jingeer, ak lépp lu ngeen bëgg si fruit si liggéey bu mucc ayib. Mbokk yi, ne woon naa la Rafa Jus amul arôme artificiel, amul colorant, kenn yokk si suukar ba doo ko mën a naan. Dafa doon lu équilibré, boole ceeg nag liggéey bi set na, sell na, ndaxte Rafa Jus lépp la respecté. Mbokk mi toog, jeex na. Lépp loo ci bëgg si quantité, mu doon bouteille 1 litre wala xaaj bi wala sax bouteille bi gën a ndaw, mu doon da nga nekk si épicerie, ñu yor mboolem magasin, bu dee da ngeen bëgg en gros, demi gros, di def détaillant wala sax ngeen di jënd sur commande, Rafa Jus 100% naturel yembal na lépp. Fu ngeen dem fekk ko si Touba. Bu ngeen amee màggal, gàmmu, xew-xew bu mënti doon, mën ngeen woote si 77 433 39 39 wala si 77 781 64 17. Ak Rafa Jus, coono jeex na bis ni ki tey.